Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Fas yéene leen nettali lii ngir ñu jàng ci, ndax li ñuy wax ne looy yéene doon lu baax, te ki Yàlla yónni woon ci ñun nee na kenn ci ñun ngëmam du wër lu dul ne lu yéene suñu bopp dañ koy yéene suñu mbokk jullit, waaye en tant que nit ñi ñoom. Benn waaye gi nii dafa doon dox benn bis ba egg ci benn tefes, mu fekk benn jasig. Jasig ji nekk ci tefes bi, mënut dugg ci biir ndox mi. Jasig ji ne ko: "Waaye yow jaamu Yàlla bi ne man, xanaa doo ma dimbali ba mu duggaat ci biir ndox mi, ndax foofa laa mën a dundee, ndax géej gi dafa daw bàyyi ma?" Waa ji ne ko: "Ah, nu ma la dimbalee?" Mu ne ko: "Da ngay ñëw ma jafandu ci yow, ñu dox ba ci biir géej gi, su ko defee nga bàyyi ma, nga mën a dellu dund sa jéeri, man ma dund ci biir géej gi." Waa ji nekk ko am yërmande, waa acca, daal di ñëw taxaw, jasig ji kotomu ci kaw waa ji. Waa ji dox ba ci biir géej gi, ni jasig ji: "Fii baax na." Jasig ji ne ko: "Du ma la bàyyi." Mu ne ko: "Ah, yow la ma waxoon naa la dimbali de." Jasig ji ne ko: "Non, du ma la bàyyi, sama pexe moom mooy rey la. Waaye nag d'accord naa leen na ñetti jaam Yàlla suñ fi jaaree, ki mujj a wax li mu wax, man jasig ji ak yow nit ki, ñu atte woo ko." Waa ji ne ko: "Loolu rek mooy pexe?" Mu ne ko: "Loolu rek mooy pexe." Mu ne ko: "Acca." Ñu toog ab diir, mbaam daal di yëngu. Jasig ji ne ko: "Kooku mbaam?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Man dama laa bëggoon a laaj, seen dëkk, ku ngeen defal lu baax, lan la leen di fayee?" Mbaam ni jasig: "Ñun de, ku ñu defal lu baax, lu bon la ñuy fayee, ndax ñun bu nawet jotee dañuy bay, waaye su mbay mi noppee dañu jël ngooñ ma jaay ko, bàyyi ñu ñuy taxawaalu ci àll bi, te lu diis ñun lañ koy sëf." Jasig ji ni waa ji: "Benn jaamu Yàlla ngoog." Mu ne ko: "Waaw." Lépp nag jasig jaa ngi kott waa ji ci biir dox bi. Waa ji jaaxle loolu. Beneen jaamu Yàlla daal di yëngu. Jasig ji ne: "Kookan la?" Mu ne ko: "Man la nag." Mu ne ko: "Waaw nag, yéen seen dëkk, ku ngeen defal lu baax, lu mu leen di fay?" Nag ne ko: "Ñun de suñu dëkk, ku ñu defal lu baax, ñaare lu bon nga ñuy fay, ndax ñun léeg-léeg dinañu bënn suñu bakkan di ñu war, dañuy takk ci ay bant di ñu bàyyee, waaye su mbay mi ñoree, ngooñ mi dañ koy jox seeni fas mbaa ñu jox ko ñeneen, mbaa sax ñu jaay ko, bàyyi ñu ñuy taxawaalu ci àll bi. Li ci gën a doy waar nag mooy bis ñu amee xew bëgg a bég, ñun lañu rey, bégg ñu suñu doom ak suñu yaay ñàkk." Jasig ji ni waa ji: "Ñaari jaamu Yàlla ngoog." Ah, ñu toog ab diir, comme daf ko waxoon ne ko jaamu Yàlla bi mujj a ñëw la mu wax ñu atte woo ci ñu ñaar, lëg daal di yëngu. Jasig ni ko: "Kokkan la?" Mu ni ko: "Mën na lëg." Mu ni ko: "Lëg, dama la doon laaj, yéen seen dëkk, ku ngeen lebal lu baax, lan la leen di fay?" Lëg ni jasig: "Mënuma atte loo xam ni fekke wu ma tàmbali bi. Su ngeen bëggee ma atte leen yàgg waa ji, da ngeen di dellu ba def na ngeen defoon." Ah, jasig ni ko: "Acca." Waa ji yéen waat ko ba ñu génn ci tefes bi. Léegi ni ko: "Def leen ni ngeen defoon." Mu ni ko: "Déedéet." Jasig ji daal di, mu ne ko: "Def leen ni ngeen defoon." Jasig ji daal di bàyyi waa ji di cëpp fële ci tefes gi. Waa ji tamit taxaw fi mu taxawoon. Léegi daal ni waa ji: "Yow, xanaa xamoo ne am na fii ñoo xam ne ay weñ lañuy tëgg, yor seeni sémmiñ ak seeni màtt yu diis, te yàpp wu ñu bëgg ak lu ñu ci mën a bëgg, yàpp jasig moo leen ko gënal?" Daal di yuuxu rek, mbooloo ma daal di daje rek, dóor jasig ja ay weñ ak jaasi ba jasig ja dee, ja dee. Loolu nag ku ci nekk xam nga loo ciy jànge. En tout cas dañuy wax ni yéene dafa mel ni bal tenks booy dóor ci miir, bu dalee di si coow. Loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax, rawatina jamono ji ñu toll. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal jàmm. Jaa ngeen jëf.